Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalaat ci seen jàngatu bés bi. Te rek dañuy wax ci benn mbir boo xam ne mi ngi tàmbali bari, dem sax ba bëgg a nekk norme, maanaam lu jaadu ba ñu nar ko banaliser ci mim réew. Muy rey gi police sénégalaise di rey ay innocent ñoo xam ne ñu ci bari da leen di wooye ci wàllum yoon ay présumé, maanaam koo xam ne dañ ko tuumaal mais àtteeguñ ko ba mu wóor ni moo defam deful, police rey leen ci zéro. Bi ci mujj mooy kaawu Abdou Faye, te ñu jàppoon ko ndax nee nañ complice Boy Djiné la woon, mu dee ci kaso bi. Te bu ñu joxoon benn lay bu yoonu maanaa sax ñu mën a comprendre, mais dañ ne waa ji njàmpe la jël pendre boppam. Daañ ci revenir, mais comme ni ñu tàmm di ko defee rek, sujet bu mënti xew dañuy essayer jàngat ko ci ni mu gën a yaatoo, maanaam sukkandiku ci benn fait, yaatal ko ba mu gën a leer ci bopp doomi aadama yi. Ñëw ñu nag pour def procès police sénégalaise, ndax comme ni ñu koy waxee chaque fois, ñun ñi ñëpp dañu am ay mbokk yu nekk ci biir corps boobu noonu, ay frère, ay papa, ay nijaay, te mu am biir police ay jàmbaar yi def seen liggéey comme ni mu waree, gàcce ngaalaama ñoom. Donc pàcc boobu taxul ñuy wax, mais bande yi nekk biir police, reykatu nit yi, ñi nga xam ne amuñu benn discipline, ñoom ñoo waroon jubanti doomi aadama yi, mais ñoo gën a dëng, ñooñu ñoo tax ñuy wax. Kon ku ci gis sa bopp rek, jàppal ni ci loo boobu nga bokk. Vidéo tay bi dañuy ñëw ci victime police sénégalaise yi depuis 2017. Mënoon nañ remonter ci li mu gën a yaatoo, mais dañuy citer rek cas yi nga xam ne moo gën a récent, ñi nga xam ne police daf leen rey ci anam yu ñaaw a ñaaw te ba tey mujjul fenn. Ñàkk a topp nag gi ñu ñàkk a topp dossier yooyu noonu moo tax tey police yaakaar ni faat doomi aadama léegi yoon la, alors que ab takk der, même bu doon dàq ab def katu ñaawteef, bu demee sax ba koy tiire, dafa war a tiire foo xamante ni du dee. Masama nag koo xamante ni yow da nga ko jàpp ba pare mënulaa rëcc, nga koy torturer ba mu dee say loxo, boole ko ak yàpp sénégalais yàpp gu doy ni booy lay doo lay lu yenu maanaa. Maanaam police sénégalaise ñooy wax lu dul dëgg ba noppi, mais bu ko xel mënoon nangu sax ñu ne waaw, mais lay yu ñuy lay mënul sax convaincre xale bu ndaw. Loolu di firndeel encore une fois que police bi dañ ko war a réformer, xoolaat tàggat bi, càmbar yenn profil la ñuy recruter, ndax Thomas Sankara moo doon wax naan: "Un militaire sans formation politique n'est qu'un criminel en puissance." Ab takk der bu ñu tàggatul ci anam yi mu waree, ab defkatu ñaawteef bu ñu dooleel la. Te ñooñu ñoo bari tey ci police sénégalaise, ay doomi aadama yoo xamante nitewuñu ba jubanti kenn. Bu ñu remonté 4 at ci ginnaaw, en 2017, yaakaar naa déggoon ngeen kaaw Elimane Touré, koo xam ne du bandi, du wuyu, liggéeyam la yoroon, doon transitaire. Ci liggéey boobu noonu mu jot ak beneen moroomu transitaire am bu ko ëpp doole, ñu naan ko Big Boss. Big Boss boobu noonu moo corrompre ay policier ne leen jubbanti leen ma ko, comme ni ñu tàmm di ko gisee suñu réew. Da ngay jot ak benn doomi aadama boo xam ne moo la ëpp doole, au lieu que ngeen régler seeni mbir ca yoon, mais dafay ger ay policier, corrompre leen ngir ñu tiital la. Noonu la ñuy def Elimane Touré. Benn waay bu ñu woy Big Boss moo corrompre ay policier, ñu fekk Elimane Touré biir këram bésu dimanche, yóbbu ko police bu port, dóor ko ba mu dee. Pare nag ne waa ji dafa xaru. Dossier boobu noonu ba tey mujjul fenn. Njabootu Elimane Touré ba tey ñoo ngi jooy seen doom.
Bi ñu gisee néewam, gis nañ ni police la mu waxoon dara taxawu ci, ndax ñoom dañ ne woon dafa jël darab ba mu doon sàngoo, daal di ciy xaru, rey boppam. Te gis nañ ni cellule bañ ko dugaloon ca prison ba, foofu amul woon lal, amul woon darab. Beneen bi, police waxoon na buum, waxoon na sagar. Donc déclaration police wute na. Mais boobu ba léegi, bi ñu xamee ne ñun dañoo rey sunu doom, ñu topp ci 3 at ci tey. 3 at ci tey, ñu gis ni yoon defagul liggéeyam, waxagul li nga xam ne moom la ñuy xaar ci moom. Sunu avocat maître Khoureychi Ba jàmbaar la, mu ngi ci góorgóorlu, mu ngi yéeg, mu ngi wàcc. Mais dañoo seetlu ni policiers yi nga xam ne ña nga laale woon ci mbir mi, diggante police Yëmbal ak police port, kenn nekkatul ci postam, ñoom ñëpp dañ leen a affecté. Ñu xalaat ni aussi yoon, policier bu ñu affecté mu nekk Sénégal waru ko të, ndax gis nañ fii Sénégal ñu dem jëlee ji nit France, mu ñëw tëdd ci lalu hôpital, ñu yóbbu ko tribunal, mu def liggéeyam wala ñu def ñoom seen liggéey ci moom. Donc ñi ngi ñaan yoon def liggéeyam. Soxna sa nga xam ne aussi moo nekkoon hôpital te defoon autopsie bi, te ñëpp doon jàpp ni la mu def teguwul ci yoon, teguwul ci lu dëggu, kooku it nee na ñu génn na Sénégal. Donc loolu yëpp dañu bëggoon ñu leeral ñu ci. Moo tax taxawaay ba ñu taxawoon ci njëlbeen ga 3 at ci ginnaaw, taxawaay boobu moom la ñu am ba tey, di ñaan sunu yoonu dëkk doxal yoon.
Année bi ci topp, en 2018, beneen ndawu Sénégal ñu koy woowee Abdoulaye Timéra àndoon ak benn xaritam ci benn scooter. Ba ñu dawalee ba egg si allée du Centenaire, benn véhicule de patrouille bu police bàyyi ko commissariat bu Médina doon dawal sens inverse, maanaam auto police bi newul woon ci yoon, dafa dawal sens inverse, mbëkk leen ñoom ñaar. Abdoulaye Timéra ñàkk bakkanam, xaritam bi mu àndaloon amee gaañu gaañu. Mais li gën a graaw ci cas boobu mooy bi leen auto police bi mbëkkee ba noppi, kenn ci ñeenti policiers yi woowul sapeur pompier. Maguette Cissé di xaritu Abdoulaye Timéra bi doon dawal moto bi Papaam gannaaw bañ ko woowee téléphone ne ko sa doom dafa def accident, moo signalé sapeur pompier mbir yi. Dossier boobu tamit ba tey mi ngi traîner.
Dawuñu vitesse bi nga xamante ne policier yi ñoom seen mbëkkante, boo ñëwoon fekkee choc bi, da nga xam ne policiers yi ñoo leen fekk si fu ñu nekk di, parce que ñoom ñoo wàcc seen voie fekk booy si seen voie. Benn nga mbëkk nit, constat ñëwagul, yow yaa ngi crit sa oto di changer sa pneu oto.
Parce que ñoom bañ ma mbëkkee, sama copain bi dafa génn scooter bi dal ci trottoir bi. Man maa desoon si scooter, maanaam man scooter bi si dafa ma tànc, mais pas, c'était pas méchant quoi. Parce que daw moon yenn allure, ñoom ñoo doon daw allure, man may jaayante di moytu nii di gën a tafu sur la côté droite, ñoom ñu gën ma fekk si di accélérer à grande vitesse. Léegi ba ñu ma mbëkkee, sama copain moo génn scooter, man ma des si scooter bi. Léegi ba ma daanoog scooter, dama jug capp sama benn tànk bi, sama beneen tànk bi je le sentais plus. May soox ci sama benn tànk bi, ñëw ba sama côté copain bi, xool gis ko mu tëdd, tànk bi gis, j'ai vu que ni il avait des fractures.
Mais on ne comprend pas. Nañ ñu dimbali ngir Yàlla. Dëkk bi Sénégal ñoo ko moom. Nekk ñu ci jungle, vivre ñu ci jungle ba policier di def n'importe quoi. Ba pare nga demaat ci retourner, yaakaar ne sa soo demee dinañ la jël en charge ci hôpitaux yi, mais hôpitaux yi tamit plus pur. Xaw ma ñoom ak policiers yi ku tane. Policiers yi lu ñuy def teguñu ko fenn, parce que sens contraire, sens interdit, ku ko jël ñëw fekk ñi daw ci ligne normale nga mbëkk leen d'une façon boo xam ni man bu ma xoolatee vidéo yi dama ne tayeef la. Lii du ku mu ñàkk mën dawal wala ku drogué wu wala kuy nelaw, mais tayeef moo ci am. Ba pare suñu ëlbatiko ñëw bëgg a xam ñoom seen version li tax ñu mbëkk, ñu ñëw police, ñu ne ñu duñ ñu wax dara, lu ñuy xam ñoo ngi koy xamee ci tribunal, te ñun ñu jox suñu version comment ça s'est passé. Ba pare policier woo ma di ma menacer, di ma wax ne ma naa indi sama doom rapidement pour ñu def enquête bi au niveau de central. Man leen amutuma dara lu ma wax ak yéen, avocat mooy waxante ak yéen, sama avocat mooy wax ak yéen.
Kii tamit beneen sénégalais la bu tudd Modou Diop, ñu gënoon ko xam ci turu Seck Ndiaye. Mu newoon commerçant di daan dooleem, mosul am jafe-jafe ak yoon, casier judiciaire bu vierge la am, du defkatu ñaawteef. Yéen a ngi fàttaliku ni ñu attaqué woon këru Assane Diouf ci événement yi weesu, dajji buntu këram, indi luñ ko convocation, ñàkk ko wormaal. Noonu la police defoon ak Seck Ndiaye en 2018. Cinq policiers ñoo ko fekk appartement am, bëgg ko jàpp yóbbu. Mu ne leen man duma demee noonu, parce que ñu bari ci réew mi xamuñ seen droit. Léegi yenn ci takk der yi ñoom loolu lañu comprendre bay traité doomi aadama yi nu mu leen neexee. Mais malheureusement boobu noonu dañu dajeek Seck Ndiaye bi nga xamante ni dafa xam ak ak yelleefam, ne leen du ngeen ma yóbbee noonu. Mais comme que ñoom ñenn ci policiers yi bokk doole la ñu xam, ñu daal di koy jaay doole moom Seck Ndiaye. Juróomi policier ñoo ko sosotoo dóor ko ba mu dee. Nii la Seck Ndiaye ñàkkee bakkanam ci condition yu ñaaw a ñaaw.
Frigo baar fekk moo fa, jël nañ frigo baaram, jël nañ yére yi, jël nañ extra plat bi, jël nañ ñaari téléphone am, jël nañ dàll yi. Yaa ngi dégg? Ba pare saccagé néeg bi, génne matelas yi, parce que matelas bi yëpp deret la woon. Ñoom matelas bi ci lañ ko laxas pour ba koñ bañ am soupçon ne kii dafa dee. Ñu génne ko yóbbu ko ba ñu central. Ba ñu demee central, policiers yi xam ne kii dundatul, ñoom ñoo téléphoné ambulance bi nekk principal, mu ñëw jël si ko. D'après ñun suñu renseignement, médecin bi nee nañ Seck Ndiaye bi muy ñëw foofu indiwul bakkan. Léegi ñun ci lañ xam ne kon Seck Ndiaye kon ñoom ci kër gi lañ ko reyee, parce que néeg bi yëpp deret la. Matelas bi dem nañ fa, ñu ne commissaire bi génneel matelas bi, ñu génneel ni matelas bi bees sax. Ñu ne ko matelas bii nga génnee du bosam, parce que ñun tout le temps dañu dem appartement Seck Ndiaye. Voilà, te matelas nit yàgg tëdd ak matelas bees bokkul. Yaa ngi dégg? Matelas boobu dafa takk di ak deret, parce que ñoom dañ ko doon dóor mu tëdd ci. Yaa ngi dégg? Man daal li ma jàpp mooy ñun suñu force de sécurité yi jaaxal nañ ñu, parce que ñoom ñoo ñu war a aar. Bu ñu demee nag ba ñoom léegi ñuy jël, duñu malmené, duñu torturer, duñu toroxal, ñun xamatuñu kon ñun ban genre.
Beneen victime police te fee yi amee woon Caaroy mi ngi concerné ku ñu naan Saliou Sarr, ñu gën ko xam ci Pape Sarr. Moom porté wuñ ko woon plainte, kenn jàpp ko itam ci loxo muy sàcc wala agressé. Police moo doon def enquête ci ay xaru ñu sàccoon, ñu xëy bés daal di koy jàpp teg ko police bu Caaroy. Bëggoon ko nag dugal ci dossier boo xamante ni moom yëgul tinul, ñu ne ko di nga wax par force. Loolu aussi di li police sénégalaise yàgg a def. Est-ce que xam ngeen ni ñu baree bari ñu ngi leen téye kaso jamono jii ci lu jaarul yoon, pas parce que ñoo def, mais biñ leen jàppee placé leen garde à vue, dañ leen a dóoru dóor, torturer leen ba ñu sonn. Léegi pour noppalu ci dóor yooyu noonu ñu leen di dóor, di leen masse courant, ñu ne maa ko def. Ñu bari tëj nañ leen ci loolu.
Noonu la ñu bëggoon defloo Pape Sarr, mu ne moom duñ ko wax loolu mu deful. Moom Pape Sarr, gannaaw bu ñu forcé ay heures yi heure, police Thiaroye daf ko taal.
Station bi ak police bi ñoo jàkkaarloo. Képp ko xam police Thiaroye xam na ne station la ñuy dem jënd seen essence di sotti booy di taal mel ni ay dëmm. Ñoom noonu la ñuy def. Am beneen booy buñ jàpp boo xamante ni fii la dëkk ci usine ndox bi. Dóor ko dóor yi metti, booy bi képp ku mu xam bu la gisee joxoñ la. Joxoñ na bay joxoñ ay jaaykatu dibiteri rek ay kilifa. Waaw, ci biir oto bi. Booy bi dafa indi ay nit ba nit yi mu indi xajuñ ci police bi. Bi mu demee ba si biir ne Pape Sarr yoonam nekk ci. Après ci boobu noonu magasin ñu bàyyi Pape Sarr mu ñibbisi. Jeudi lañ ko jàpp, yóbbu ko dóor ko. Booy bi ne bokk si ñu bàyyiwaat ko mu ñibbisi.
Bàyyi ko vendredi si guddi.
Vendredi si guddi, samedi si guddi ñu jël si waat ko. Si lañ ko yóbbu jël si waat ko. Aha, bàyyi nga ko jàpp bàyyi ko. Te bi nga ko jàppee ay électrique lañ yàq ginnaaw gi yëpp bàyyi ko. Après ci lañ ko jël si waat. Bi ñu ko jël si waatee nag ci lañ ko sotti essence taal ko. Bi mu tàkkee nag ci lañ ko commencé bërëng ci ñax yi, bërëng ci ñax yi, bërëng ci ñax yi. Après affaire bi ëpp leen doole, ñu yóbbu ko camp ba, waa camp ba ne duñ ko laal. Waaw, mais booy bi dee na ci police bi lu yàgg. Bi booy bi deewee rek ñu xam ne meurtre am na rek, ci lañ bàyyi yeneen booy yolomal leen, jël ko moom di wut mala pour fu ñu ko fajee, ci lañ ko yóbbu hôpital noonu.
Cas bi tamit bokk na ci cas yi gën a métti, ndax kenn mënul imaginer ab doomi aadama tiim moroomu doomi aadamaam di ko taal. Dossier boobu noonu nekkoon dossier bu doy waar, ba tax na ñoom pour calmer woon gars yi, waa police ñu téewoon ñetti policier ba defeere leen, mais yàggul ñu bàyyi leen. Kaaw Pape Sarr ba tey mujjul fenn. Diir lañ ci tegaat 2021 bi ñu nekk, ñoo ko yëgandoo ñun ñëpp. Abdou Faye bi ñu tegoon loxo ci affaire Boy Djiné bi, placé ko garde à vue ci commissariat central bu Dakar, la ñu xëy bés na def xaru. Mais lu doy waar ci mbiram mooy police amul benn explication bu muy jox Sénégalais lu dul waa ji dafa pendre boppam. Gars yi laaj leen corde naka la mën a yeggee fi ñuy denc ñi nga xamante ni yoon daf leen teg loxo bañ koy utiliser di xaru, ñu ne déedéet, du corde mais njàmpe la jëfandikoo. Maanaam police dañoo yàpp sénégalais yàpp bu doy ni duñ leen sax wax lu yoonu maanaa, dañ leen jàppee dof. Moo tax keroog benn mbokk bu naan Hannibal Facebook nee na police léegi ci seen recrutement yi dañ ci war a boole ay profil menteur, maanaam ay laykat yu leen di layal lu xel mën a nangu, ndax finalement dañuy fooy xelu jaam yi, respecté wuñu sénégalais yi.
Démb heure yi ma jógee Diourbel pour ñëw fii ne mënu woon egg foofu noonu. Turandoom Abdou Faye bi ma ko tuddee sama rakk boobu noonu, moom moo dem gis ko, mu ne dafa amee gaañu gaañu ci bopp bi. Moom moo dem ba gis ko moom, ndax mu ngi fii nii Dakar moo ko rakkam Fallou Faye boobu noonu, ñoom ñoo dem ba gis ko. Mais Abdou Faye turandoom boobu noonu, bi mu demee ba gis ko, moom dafa ne am na ay gaañu gaañu fii ci baat bi, ci bopp bi nii, loolu la mu wax. Mais rakkam Fallou Faye moom dafa ne man jënd naa ndekki ba yóbbu ko, ndax nee na tey lañ waroon taxawaaraat ci àllarba ji noonu. Léegi mu génn, ñu ne ko mun loo ko gis. Bi mu génnee ci la taal portable am, gis ci réseaux sociaux yi ñu ne Abdou Faye dee na, mu wëññeekuwaat ñëwaat di leen laajte loolu nan la mën a demee. Garde à vue, ah, liñ ci wax bu fekkee ne xool nit ki mooy garde à vue, xanaa woo nit moom waruñ ko mën a seetaan di ko xool ba muy rey boppam ci noonu.
Parce que nit bu fekkee tey nee na da nga koy garder, da nga ko war a xool senti sax waru ko dugal fi nga koy teg, sàkkantuma jaaru. Kon naka lay xaroo? Néewuñu ma Sàmba moo ko rey, néewuñu ma Demba moo ko rey, néewuñu kii, néewuñu kaa. Suñu doom daal dee na, li nañu ñoo ko rey doyuñu. Ñu bëgg a xam dëgg gi. Dëgg gi nag moom lañ bëgg a xam. Ñu ngi si woo képp koo xamante ne bii baatu askan wi ñor na la, et koo xamante ne bii yaa ngi fekk fi ñuy néewal doomu aadama, nga war koo mën a jàppale si sa rafetum xel wala sa rafetu xalaat wala sa ndombul tànk boo takk, nga dimbala nu.
Te victime police yi ñu lim nii yëpp boolewuñ ci étudiants yi ñu rey, boolewuñ ci ñi ñàkk seen bakkan ci manifestation yu weesu. Ñun ñëpp ñoo gisandoo ci événement yi fi xewoon, policier bu làqatu ci ginnaaw oto mel ni sniper buy rëbb délinquant, vise ab innocent boo xamante ni yorul ngànnaay lu dul drapeau Sénégal di dox ndànk ci mbedd mi, ab policier làqatu dóor ko balu bopp. Te ku defoon loolu xam nañ ko, mi ngi police bu Parcelle. Bu fekkee ni jëlewuñ ko foofu noonu affecté ko feneen, parce que ñoom noonu la ñuy def. Mais dossier boobu noonu ba tey mujjul fenn ak yeneen victime yi nga xamante nii ñoom la ñu rey. Moo tax bu ñu déggee sénégalais yi di kaas ci ñàkkum sécurité bi am ci biir réew mi, gis ngeen fan yii ni ñuy reyee doomi aadama yi ni mu bare, dañ naan benn instant dañu gaaw a fàtte. Li tax ñu ne dañu gaaw a fàtte mooy ñi war a aar sénégalais yi, protéger leen contre defkatu ñaaw def yi, mais ñooñu ñooy fitnaal sénégalais yi di leen rey. Kaa yi ñu lim nii yëpp ay policiers woyu ñoo leen sàkkal pexe, te ba tey ñoo ngi sol suñu tenue di naxasaale naan dañuy servir le Sénégal, alors que tey seen place kaso la ndax ay bandi lañ. Donc lii tànk réglé wuñu ko, insécurité du mën a jóg Sénégal, ndax ñi war a aare ñooy faat. Vidéo tay bi nag xam naa dina bari ay ndaw yu koy seetaan amoon yéene sol tenue police xaw a découragé. Di leen xamal ni police bare ñu safaan, Noonu itam la amee ñuy def seen liggéey comme ni mu waree. Kon ku ci am possibilité intégrer police ngir servir sa réew dignement ak patriotisme, demal nga def concours, bokk ci policier modèle yi nga xamante ni ñooy soppi mbir yi. Ndax as lëf bu amee lu koy yàq, moo xam domaine bu mënti doon, doo écarté wu génn ci ba set. Déedéet, loolu du solution. Da ngay dugg ci biir système bi, am yéene bokk ci modèle yi, pourquoi pas soppi liy yàqu-yàqu. Nii la ñuy defaree réew. Kon li ñuy wax ndaw yi nga xamante ni am nañu yéene dugg biir police mooy nañu intégré corps bi. Lu ko mooy nervi Benno Bokk Yaakaar yi nga xamante ni ñoom la ñuy yónni ñuy agressé jaam yi, ñooñu la ñuy defal jugement, wàññi seen at, intégré leen biir police, ñu doon ay criminels en puissance yi nga xamante nii ñoo nar a créé waat yeneen victime. Donc buñ ko bàyyi ak def ko du ñaawteef yi, changement bi du ci politique dong la. Capitaine Mbaye Diagne dugg na ci histoire à travers crise rwandaise bi. Li ko may loolu mooy gëm ni mën a servir réewam, servir continent am, jaare ko ci armée. Dinañ def vidéo spéciale ci moom ngir ndaw yi mën koo xam, ndax ñu bari dañu wuti histoire am. Kon dugg leen police, dugg leen gendarmerie, douane, service de secours yi, intégré leen bépp corps armée bu fekkee am ngeen yéene bi. Lu ko may saay-saay ñooy ak moom mbir yi, yàq image suñu corps yi nga xamante nii dañ leen yàgg a jox cër, waxuma la biir réew mi waaye bitim réew. Kon taxaw seetlu bi tey loolu woon, ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.